Maa ngi lay remercier ci laaj bi nga laaj, dafa am solo ah. Parce que nekk na problème boo xamante ni nii, boobu ba léegi sénégalais yi ñu ngi ciy wax. Mais man dama jàpp ni il faut que ñun Sénégal ñu xoolaat suñu bopp, ñu xam lan la ñu bëgg. Parce que ñun ñëpp mën nañu d'accord ci ne jamono yi ñu nekk, penc mi, yar daf fi xaw a manqué. Loolu mën nañ ci d'accord. Nit ñi ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax lu leen neex, di yàq nit lu leen neex. Da ngay gis ñu jël nit koo xam ni defu la dara, nga xëy suba ba ngoon nekk ci moom, di wax wax ju ñaaw, di saaga. Loolu lañ fi gis, te loolu wax dëgg Yàlla ku ne mën nga ci teg sa loxo. Kon bu ñu demee tey ba Sénégal, ñu fal un premier ministre, fal un président de la République, ay nit ñëw taxaw ni opposant lañu, di jël ay wax yu ñaaw yoo xam ni ku leen ko waxoon ñoom ñu xaru, di ko teg ci deru nit koo xam ni dafa am njaboot ci deret, am njaboot ci wàllu politique, am ay mbokk, am ay soxna, am lu ne nga war ko jox cër. Foo toll yaa ngi yëkkati wax yu ñaaw bay saaga di ko teg ci kawam. Waa kooku bu ñu xëyee ñu ne yoon woo na la, ñu ne non, délit d'opinion, liberté de la presse. Xam nga yooyu tamit wax dëgg Yàlla lu ñu war a xoolaat la quoi. Gis nga Fatima, Sénégal, il faut que ñu defar ko, te ñun sénégalais yi ñoo ko mun defar. Man Pastef laa bokk, te Pastef bi ma bokk day masuma gis wala ma dégg un leader de Pastef bu toog ci média saaga, musuma ko dégg. Te ku ko fi dégg aussi na ma jox benn exemple. Benn yoon laa mës a seetlu Birame Souleye Diop am wax bu mu waxoon ci Alassane Ouattara, te ba mu ko waxee ci suba ga lañ ko ñëw jël si, te il s'est excusé à l'instant, mais terewul ba ñu xëyee dañ ko ñëw jël si. Est-ce que dégg nga wax ji? Kon ñun loolu rafetlu wuñu ko. Maintenant Pape Mahawa Diouf bi ñu mi ñuy wax tey def titré ko. Lan la def bañ naan délit d'opinion? Pape Mahawa Diouf dañ ko invité ci émission Pape Ngagne Ndiaye, Faram Facce, mu toog publiquement, ñëpp Sénégal yëpp di ko dégg. Mu ne ASER dañoo def détournement de deniers publics, dañu def ay mbuxum ci ni ñu ko gérer. Ci ay Jean Michel Sène.
Moom Jean Michel la au fait, je pense. Oui.
Pape Ngagne Ndiaye ci boppam sax nee na ko: est-ce que li ngay wax am nga ci preuve? Laaj na ko ko ñaari yoon. Nanguwu cee tontu. Waaw, yow yaa xëytu mu laana ku toog publiquement ci télé accuser nit, mais kooku am na sañ-sañ yóbbu la ci yoon. Waa loolu ana délit d'opinion foofu? Fan la fa délit d'opinion am? Amu fa. Yow mi Fatima, yaa ngi toog ci télé di def say émission, dégg nga, chaque jour yaa ngi wax macha Allah. Mais kenn woowu la ne la kaay wax nga fi lii, wax nga fi lii, te parfois doo wax loo di nga wax loo xam ni maanaam arrangé wul état bi fi nekk wala neexu leen, mais kenn mësula ci woo. Dégg nga, ñu jël le cas de ñi ñu cité, man ñi ñu cité rek laay wax, ah, ñi nga cité ci sa titre bi quoi. Nga jël le cas de Lamine Darou, son problème ak mook Boy Dakar. Vraiment man ma am lu ma ciy ñaawlu quoi, parce que li ma ciy ñaawlu mooy Lamine Darou tëbul rek saaga, déedéet. Ay kilifa ñoom ñoo ne ay opposants lañu, organiser seen manifestation, loolu yëpp on a les images. Toog jël le premier ministre Ousmane Sonko, yàq ko, amul lu ñu bàyyi keroog ci moom. Yàlla xam na man bi may seetaanaat kii bi, dama ko sax mujj coupé ndax wax yu ñaaw yi ma doon dégg. Ousmane Sonko la leen def? Man damay opposé wu, mais naa wax ci ne naa ne ceeb bi yokku na, naa ne diwlin yokku na, naa ne marché amul lii, naa ne lii, naa ne lii, naa ne lii. Programme yi ngeen teg d'accord ma ci parce que nangam nangam nangam. Bu boobaa Sénégalais yi xool. Mais non, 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 waxuma ci ceeb, waxuma ci diwlin, waxuma ci programme, waxuma ci dara lu dul Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa. Xam nga, suba ngoon guddeeg bëccëg.
Comme lui il faisait.
Xam nga.
Comme lui.
Non, musu ko def. Munoo ma génneel fii image bu Ousmane Sonko taxaw Di wax wax ju ñaaw.
wax Macky Sall lu ne. Wax Macky Sall lu ne.
Non, dama lay wax, Xa ma je termine, maa ngi ci benn lancé quoi. Nu mu tuddati, Làmmiñu Daaru toog di déglu loolu. Bon, c'est vrai que nit ñi bokkuñu. Ousmane Sonko dafa am lu ko Yàlla bindee. Gis nga ñi ko bëgg, dañ koy bëgg ba duñ ci am sago.
Dëgg la.
Gis nga ñi nga xam ni bëgguñu ko, dañ koy bañ ba duñ ci am sago.
Dëgg la.
Tu vois. Làmmiñu Daaru xëj na bokk na ci ñi nga xamante ni.
Mbëggeel gi dafa fort.
Dafa foo ëpp ci moom. Moom ci boppam wax na ko, nee na Ousmane Sonko man sama kilifa la. Kon bu nit taxawee di ko saaga, ku ko saaga dama lay saaga. C'est ce qu'il a dit. Man mii maa ngi toog fii di wax, Yàlla dimbali na ma. Am naa retenu ci lu bëri. Mais ku saaga sama waajur, dinaa la def lu raw saaga.
Di nga réagir.
Dafa am. Bu fekkoon nag dafa tëb tëb rek di wax ay waxam, bu boobaa amul kenn laa ko koy soutenir. Du kenn ku koy soutenir. Man Ousmane Sonko, le président de Pastef, bu ñu koy saaga damay am lu ma metti trop. Lu ma metti, mais li Làmmiñu Daaru mën, amaana man manuma ko. Mais bu ma amoon âge bi mu am, wala ma toll fa mu toll, dinaa réagir lu ëpp li mu def. Yàlla xam na ko. Parce que nag dañu Pastef dafa woote un débat d'idées. Ousmane Sonko bi muy commencé Pastef di opposé wu, dafa ñëw indi un débat d'idées. Attaqué Assemblée nationale, ne leen du ngeen fay impôt. Bind bind ay livres oo nit ñi ci plateau yi. Mais pour tontu ko, dañ ko indil ay Adji Sarr, indil ko ay problèmes yu dul jeex, ay procès caaxaan yu dul jeex. Dégg nga, ci loolu lañ ko oo. Ñu dem ba Pastef mënatu la réunion, ñu dem ba Pastef mënatu la marche, faut demander autorisation de marche, le rejet est automatique. Ñu dem ba nga xamante ni nii yow boo génnee ci mbedd mi takk bracelet Pastef sax, ñu raafal la prison 9 mois. Nga ñu raafal la ci mbedd mi, ubbi sa portable, gis ci profil Ousmane Sonko, prison. Mais Fatima, loolu moo fi amoon. Et on a cueilli des milliers de jeunes yoo xam dañ leen yóbbu prison ci ay émoticône, ay reetaan, ay takk bracelet Pastef. Ubbi sa téléphone, xool xool say groupe WhatsApp, gis ni bokk nga groupe Pastef, prison. Mais loolu moo fi amoon. Te yaa xeetu mu laana bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga ni loolu amatul Sénégal, wax dëgg Yàlla. On a maintenant des gens qui sont impopulaires, en manque d'idées, toog ci télé yi di saaga ne loolu la ñuy opposé woo. Te sax man ñi may gis ñuy saaga sax ne opposant la ñu wax dëgg fa Yàlla, gisuma ci ku ci mën a dajale juróomi nit.
Il pèse pas bu.
Mais amu ci.
Oui.
Tey bu fekkoon ni un ku mel ni Amadou Ba dafa toog ci télé di wax yenn yenn kii yi, dinañu jaaxal trop. Ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo wala ñi mel noonu, bu ñu toogoon tey dinañu jaaxal trop. Mais c'est des gens yoo xam ni kenn xamu leen, ils représentent rien, nañ ma baal. Mais ñooy toog wax bu ñaaw bu ne ñu koy yëg et puis di ko teg ci le premier ministre. Te man li ma ci jaaxal ci affaire bi yëpp, mais le président Bassirou Diomaye Faye doo dégg ñu wax ko dara, te pourtant c'est lui le président de la République. Ousmane Sonko lan la leen def? Kon pour ñëwaat ci question bi, man je pense que.
Liberté d'expression raflewul.
Non, du tout.
Ok.
Na nit ñi Am retenue.
am retenue.
Bi ci topp, la presse. Man su ma invité nit muy xaabaabal, dama koy recadrer.
Tout à fait.
Mais duma la bàyyi ngay wax di wax di wax di wax.
Ngay wax,
Loolu la ñu gis ci penc mi.
Tout à fait.
Donc vraiment ñuy ñaan que nit ñi delluwaat à la raison. Ñu dal. Kuy opposé wu na nga opposé wu fii, kenn terewu fi kenn mu opposé wu. Nit ñaa ngi ci télé yi, ñu ngi wax, ñu ngi def, di dindi. Waaye nag dëkk bi aussi dafa am yoon. Ku fi nekk di wax wax ji tegginiwul, ah, bu la yoon woowee aussi da ngay dem expliquer wu rek. Man daal loolu laa ci am lu ma ci wax ci problème bi. Voilà pour.
Merci beaucoup, merci beaucoup, monsieur Touré. Alors Baba, ndax liberté d'expression commencé wul di rafler Sénégal d'après arrestation wu Badabi ak Pape Mahawa Diouf ak li nga xamante ni tey mooy Boy Daaru Lamiñu Daaru Boy Dakar bu Pastef, parce que ñoom ay injure publique peut-être, mais porte-parole Pastef bi moom ak Jean-Michel Sène la wax na xalaatam peut-être, ndax mbir la moo xamante ni jaroon na yóbbu ci yoon. Est-ce que liberté d'expression est